Waaw, ndaje bi ndaje jàmm la. Maire moo ñu convoqué woon, convoqué délégué marché yi. Ah, te gis nga tey mbooloo mi ni mu bare. Ah, lépp pour wax leen ne ba muy tëj marché bi da leen a oo woon, wax leen ne kat maa ngi tëj marché Bambilor, gënalu ma ndax feebar bi moo ko waral. Bu ma sañoon tey loolu du am, mais nag comme feebar am na te ñu bëgguñu vraiment feebar bi law suñu gox bi, nañu tëj marché bi, kenn ku ne dem nga jaay sa kër. Ñun aussi ñu formé commission di topp nit ñi. Chaque jour dinañ wër dëkk bi, xool ba xam loolu ñu ngi koy appliqué wala déet. Des fois sax dina am ñoo xam ne dañu jóge feneen di jaay, ñu woññi leen. Ah, ren bi mu toogee quelque temps, gis ne président de la République ci déclaration bi passé wax na ne léegi marché yi mën nañ ko ubbi 6 fan si 7. Ah, mu ne kon moon du ma bàyyi sama waa dëkk, comme tëjoon naa ko, naa leen oo waxtaan ak ñoom na ma leen ooyee woon ba ma koy tëj. Ne leen léegi dama bëgg kat tijjiwaat marché bi ëllëg. Tijji bi nag day fekk ma waxtaan si ak yéen comme ma waxoon ak yéen, pour boo leen génnee ngeen wax ko seen i nawle. Bu ñu génnee dinañ fexe Bambilor FM ñëw fi wala Bambilor TV pour que wax bi gën a law si gox bi. Ñu ne léegi diggante nit ak nit, kiy jaay na am mètre, kuy bu ñu kuy dugg foofu di jigéen ngay jaay, boo solul masque duñ la bàyyi nga jaay. Booy jënd si, boo yorul masque duñ la bàyyi ngay jaay nga jënd. Te di ngeen am li ñuy wax ndox moom ñuy raxasoo, ñu koy tuddee gel. Ba noppi defal nañ leen fa ay poubelle. Am na commission bi ñuy wax commission urbanisme, mat nañu 20 xale yoo xam ne boo demoon tey heure bi di nga leen fekk si marché bi. Moom la ñu fa maire yu di affecté pour que ku fay dugg koñ bu ne ñoo fay taxaw, dinañ la raxasloo, dinañ la fexe nga xool ba xam sol nga masque wala soloo ko. Ba noppi dugg si biir di wax jigéen ñu respecté distance yi, ndax loolu rek mooy mën a dimbali pour que ñu mën a mucc si feebar bi. Ñëpp la concerné, marché yëpp. Marché Bambilor la ñu commencé tey ndax mooy chef lieu bi, fa la ñu commencé bu ñu tëj. Bu ñu paree dinañ oo Gorom yi, dinañ oo waa Déen yi, dinañ oo waa Kunun, waa Kër Ndiaye Lo, yooyu yëpp. Xam nga biir marché bi la ñu wax. Xam nga marché bi, bâtiment bi dafa def 90 place ak ñett, waa ancien bi. Bu bees bi tijjee guñu ko ndax dañ ne woon bu bees bi, ma wax la si tuuti, ndax ki nga xam ne mooy entrepreneur bi doon ko liggéey daf si nekkoon war ko pare, mu gisee ak maire li nga xam ne commune waroon na ko ak moom, mu ñu fay ko ko. Mu ne maire bu ñu korotee ba pare dinaa def tout ma jox la si caabi. Yàlla dogal ba mu gisee ak maire matul 3 fan Yàlla jël bakkanam. Kon kooku ñu ngi koy jaale ay mbokk muy Touré, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man tey laa ko gis te suba ga ñu ne ma gaañu na. Ah, loolu la moo soob Yàlla. Donc tey loolu bu fekkoon ne tey pare na, kon du ñu am problème boobu. Mais marché bu mu njëkk bi, bu mag bi, 90 place ak ñett la, maanaam bu ñu respecté distance, 90 place ak ñett. Ñu ne kon ñi nga xam ne doon nañ jaay si biir am place te am génnoon si biti, nañ fexe ñu jëlaat seen place. Ñi nga xam ne tey doon nañu jaay te nekkuñu fi, ñu changé leen ba 90 nit ak ñett nekk fa. Ñi si des ñu toog seen kër jaay foofu ba ëllëg bu marché bu bees bi pare dina mën a jël 300 nit. Bu boobaa ñëpp a dem jox fu jaay. Ñoom ñi si doon, ñoom ñi fa nekk yëpp, kenn ku nekk am nga place si biir. Am na ñoo xam ne dañoo demoon si biti rek xëy na di jaay, loolu da doon lor ñi si biir, ñi nangoon a toog si biir. Da ngay gis ñoo xam ne am nañu place si biir dem jaay si biti. Xam nga nit ak morom, am na ñoo xam ne tey dañ yaakaar ne bu ñu demul si mbedd mi rek seen wërsëg du leen fa fekk. Waaw, mais ñi si biir te woon si biir marché bi, ñoom ñoo doon lor, daaw ñu jaay ba ndax ñi dañ leen di kar. Moo waraloon ñi déserté biir marché bi di dem foofu. Mais tey bu ñu ne léegi 90 nit ak ñett yi amoon place, di nga gis ñu ne woon si biti daw ñëwaat ne sama place, sama place. Donc loolu moo waral tax ñu ne ñooñu dañuy toog, ñooy priorité. Bu fekkee ne nag des na ñoo xam ne amuñu place, ñu ne nañu jël jox leen si. Kuy defar omelette il faut nga toj ay nen, te defuñu pour yàq, dañuy def pour defar, ndax biir bâtiment bi la fa xaj. Mais li tax ñuy di gën a def loolu mooy tey boo demoon tey si mbedd mi nga bëgg a dugg si marché bi, da ngay jéggi ay nit, jéggi ay ndugg, fépp dañ ko laal, amatul sécurité. Oto mën na daw dugg foofu maar day taali. Te lañ doon bañ si marché bi ba tëjoon ko, tey ji boo demoon da nga naan marché bi kenn tëju ko, ndax si kanam li muy wane rek mooy nit ñaa nga fa fees del. Si biir bâtiment bi nag kenn newu fa, mais si biti ba léegi nit ñaa ngi dëgër bopp. Léegi nag ñooñu lañ leen fay jëlee complètement. Kuñ fa fekk ngay jaay te newoo si biir, dañuy jël sa bagage. Dañuy jël suñu ñaari pick-up ànd ak éléments yi commune bi ak les bonnes volontés jeunes yi Bambilor. Neen président foyer mi ngi fi, président ASC BFC mi ngi fi, président équipe championnat ñu ngi fi. Nee na ñoom dañuy boolewu ànd ak waa commune bi, ku ñu fekk ngay jaay si mbedd mi dañuy jël say bagage dugal si biir. À partir de demain incha Allah, ndax tey dañu bëgg waa service d'hygiène ñëw désinfecté foofu, maanaam pomper ko.
Comme ni mu ko doon defee léegi, dimanche bu nekk nag léegi mu nekk bisu noppalukaay, ñu permettre nag nit ñi ñëw raxasaat marché bi, pompe waat, ndax comme feebar bi mi ngi fii, ñaan nañu Yàlla na mu jeex, mais ñu ngi gis ne mi ngi gën a law, nañ si gën a taxaw. Waaw, ndax loolu tey bu ñu jàppale suñuy jigéen, suñu bopp lañ jàppale, ndax kër ga ñoom ñooy dem jaay, mais kër ga la ñu bisiwaat. Ku si maar day taal, ku si dem marché jële fa feebar indi ko si kër gi, ñun ñëpp ñooy loru. Moo tax ñu ne nañu fàggu moo gën faju.